Mbër la fii ci Sénégal la juddoo.
Saliou.
Bàyyi ko Parcelles.
Saliou Ngom.
Saliou Ngom.
Saliou Ngom.
Karajo li del xool sa fils yi waay.
Saliou Ngom.
Saliou Ngom nga tudd. Ousmane Dia mi muñ de son vrai nom Ousmane Dia moom lan la?
Serigne Saliou laa tudd.
Ousmane Dia mooy Bombardier.
Non, kii Bombardier du Ousmane Dia de.
Serigne Dia.
Serigne Dia. Yow Saliou Ngom nga tudd.
Serigne Saliou.
Serigne Saliou Ngom.
Léegi Ousmane Ngom.
Il xaadatul wujoori wal masaliw bi tey wa jës bi wa inni.
Saliou.
Serigne Saliou Ngom. Originaire des Parcelles Assainies, au cours de sa carrière, il a cumulé 13 victoires et 13 défaites. Je vais pas dire les 13 défaites. Mais yow yaa daan Yaya Jammeh. Du président nag, mbër ma. Zos yaa daan Pape Faye. Yaa daan Alam Dar. Yaa daan Boy Sey. Balla Diouf. Zos yaa daan Saloum Saloum. Bàcc Seras. Guy gi yaa ko daan. Daanaat ko. Te su bëggaatoon léegi nga daanaat ko. Guy gi ba nga ca jógee da ngaa daan Issa Pouye, mooy bi muy xëxët nga naan arbitre gaawal. Yaa daan Jinne Mori, yaa daan Boy Niang 2, yaa daan Tidiane Faye. Niñ naan daa mën a bëre, kon Zos mii mën naa bëre. Suñu gan tey gii mooy Zos. Zos nag wax dëgg yàlla waa réew mi koo ci wéetal rek mën naa jaar ak yow fi barab, waaye dafa am loo xam ne dafa actualité te concerne la fi mu nekk nii. Sa lamb kan la wala da Zos li nga doon wax da nga cee ne da ngaa bàyyi lamb. Zos yow dañuy toog ba mu yàgg nga ni mër rek.
Zos daa signé MMA.
Eh.
Yëgoo lool.
Am di waxoo ma lii.
Zos daa signé MMA. Zos de dépassé na ngemb 6 heures ak jeex 19 heures. MMA la jëm.
MMA.
Maa la wax loolu.
Non.
Dépassé na lii Zos. Zos ñëw kanaa xamu ni mbër yi ngay invité nii ay ñoom guy gi ñooy rêvé yi, mais Zos dépassé na yi. Mais xam man ma xaw moon sax guy bandi bandi.
Mais am di lii ñu teg nii moo nekkoon vrai Zos bi.
Borom soos soosaat.
Non, amul vrai Zos bi Zos la.
Bàyyi leen
Bi may sos sos.
Sos doo dooraat la.
Expliqué li tax la.
Mooy Zos, man Zos laa nuyu, faale gu ma leen.
Kii
Man mbër mi laay waxal fi mu ne nii. Aziz bàyyi balaa ngaa indi polémique, bàyyi ma nuyoon teg Zos ah.
Mais Mais damay joxe sama ñaari contribution ci affaire bi.
Zos kon da ngaa augmenté. Waaw, di nga ci.
Balaa message di tëj.
Voilà.
Mooy.
Ñii tëjaguñ de.
Waaw, non, comme ça ndimbal bi ñu dama koy bañ a fàtte. Ndimbal bi ñuy wax noonu, il faut ñu xam nan la ko, parce que mosuma ko gis man. Parce que wax na ko, mais man mosuma kaa gis. Léegi nan la mën a def nit mën a def, xam nga nit ñuy déglu dañuy bëgg a xam loolu. Nan la mën a def ba mën a accéder si ndimbal boobu?
Yaa ma ne ma génn ci médecine bi.
Waaw, non de, non, defal naa.
Kara laay waxal, mooy xuloog man nii.
Defal Defal naa rek.
Kara mooy xuloog man.
Léegi beneen mooy Sénégal y a trop de problème problématique yoo xamante ne war nañ ko régler. Léegi chaque jour ñu ne état, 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 mais il faut état mënul def lépp. Mooy ministre dafa ne état dañ ko war a dimbali. Kon ku ne am nga droit def projet ñëw soumettre ko état mu dimbali la pour problématique yi nekk ci dëkk bi. Waaw, loolu laa dama ko bañ a fàtte daal, ma xaaral ma sëriñ.
Waaw, baax na loolu.
Ci làmb ji.
Baax na, baax na. Ñun ñu ngi ci xuloo bu métti bi léegi Zos.
Waaw.
Gars yi naan.
Ndax wax si MMA bi de.
MMA.
Waaw, dama signé ak Eric Favre léegi pour quatre combats MMA.
Déggal lii.
Quatre combats.
Waaw, quatre combats MMA. Waaw, ñun Xam nga man tey man boog sport de combattant la.
Dépassé na mbëri.
Donc yaakaar naa ne loolu moom xëy na mu ngi mel ni nga ñëw docteur indi ko malade, nga ne i malade bi nga indi dafa garaaw.
Mais Zos, quatre combats yooyu attan nga ko fi jamono toll?
La may attan nga ko.
Mais Zos, lu tax nga taamu MMA?
Mais yéen lu tax ngeen soog a noobu Zos nii? Zos ñi luñ la def nii?
Ah.
Non, mais yéen lan moo tax Zos ngeen song ko nii?
Non, maanaam boo non songuñu ko, mais.
Non, yéen.
Xam nga MMA moom yéen ñëpp xam ngeen ni mu mel.
Yaay ruube.
Benn non, xaaral, MMA yéen ñëpp xam ngeen ni mu mel. Combat la boo xam ni amul taxaw. Te moom déjà moom lu mu gàtt gàtt am na ñaari kaaw yoo xam ne ci làmb.
Non, ñaar wala ñett.
Wala ñett yoo xam ni du moom moo ko sabablu, mais du ko fàtte. Loolu sax issa dem na ci docteur mu xool ba xam wér na réellement.
Xam nga.
Waaw, yaa ngi dégg. Nga bëgg a tegale quatre combats Yoo xam ne saa yoo jugee ci bii ci bee ngay dem.
si bopp bi.
Fite la ko may wala entraînement?
Ah, question.
Xam nga yéen calcul ngeen di calculer ak ñun ñuy calculer bokkul.
Yow looy calculer?
Looy calculer?
Parce que déjà yow yaa ngi wax ay trois combats, trois KO, quatre KO. Ñun loolu foo la si ñun. Parce que entraînement rek da ngay KO. Da ngay entraînement daje benn booy bu saf mu door nga KO.
Quelques jours nga rétablir, dem si comme li nga wax, dem si docteur mu ne defal nii, def nii, nga continuer, parce que man maa opt, ñun ñoo opté di dóorante. Donc li ngeen di calculer ak li ngeen calculer ak pression ngeen am bokkul. Amuñ ci pression, xalaatuñ ci dara lu dul sport bu ñuy lu ñu Yàlla moo ñaala la ñu koy def di ko liggéey. Ñun liggéey lañ ko jàppee rek, mais yéen li ngeen ci xalaat ni mënuma ko xalaat quoi.
Liggéey bi du am calcul.
Ah non, mënu am calcul pa bañ naa ko ba su ma jël contrat du ma xam kan la. Souvent dañuy comme léegi-léegi day dama signé pare ñu soog ma wax kan la.
Mais loolu sa yoon
Kan ngay njëkkee?
Kan ngay jouer? Kan ngay MMA?
Mais loolu risque la de.
Sénégalais la.
Parce que
Bu laal Reug Reug de, dafa soxor, daf lay.
Non, parce que mën nga signé koo xam ni vitesse bi mu yor bokkul leen.
Non,
Waaw Zos, man dama bëgg ñu waxtaan tuuti parce que man Dama la bëgg a laaj parce que man def naa sport te ñu bëri xamuñu ko.
Heureusement sax.
Li ngay wax ni
Révélation.
Yaay Sensei, non, dañ koy mbalak rek. Raxu, il est c'est le patron du Sensei Alioune Sarr.
Parce que li mu wax nii Dama ci xam dara parce que déjà MMA, il faut nit ñi xam lan mooy MMA.
Surtout.
Parce que man j'ai fait boxe anglaise, j'ai fait plein de trucs. Ba ma nekkee xale def naa kung fu, j'ai fait plein de trucs.
Ah.
Mais dama bëgg nga comprendre.
Kañ la fi nekk mag yow Raxu bi?
MMA, il faut nit ñi xam lan mooy MMA. MMA, c'est quasiment tous les combats réunis mu nekk benn MMA. Tey jii la moo la dugal ci MMA? Déclic bi naka lu jugee ba mu ñëw ci yow? Parce que déjà da nga nekkoon un lutteur retraité. Là tu reviens pour faire des combats boo xam ne mu gën a compliqué ci xeex. Boxe anglaise, boxe, y a tout dedans, karaté, Kung fu, lépp.
tànk, loxo.
Nga lii.
Donc xeex bi dafa métti.
Da nga esquive bi.
Maintenant, est-ce que tu es prêt à vouloir faire ce genre de combat? Déclic bi xaalis la, business la pour mën a gérer ce business, wala da nga ko def parce que tu es prêt physiquement pour nga mën a def combat? Parce que man souvent damay seetlu mbër yu bëri fii yu bëri, même les plus grands, ils ont un problème de naka laa ko mën a wax, mën a bu leen di dóor xamuñu fu ñuy dóor, ba pare xamuñu nu ñu mën a protéger un coup. Moo tax combat yu bëri ñu leen di def kaw. Combat yu bëri aussi mbër yi dañuy sonn parce que dañuy dóor te duñu xool fi ñuy dóor, te loolu coono la, dóor rek fatiguement la. Maintenant yow, déclic bi fan la jógee ba nga bëgg a taamu def MMA? On connaît un peu Eric Favre, comment il fait, c'est un businessman aussi. Est-ce que tu es prêt physiquement, mentalement pour le faire? Parce que tu es enfermé, hein, tu peux pas sortir comme fii nga ñëw di xeex nga génn ci saako yeeg yooyu. Te ñi nga xam ne ñoo koy def.
Boobu amul génn sax.
Te ñi nga xam ne ñoo koy def MMA, ñoom loolu kese la ñu xam. C'est-à-dire du ay gars yoo xam ne dañ doon bëree, dañ doon judo, dañ doon karaté. Ñoom en fait dañoo màgg dugg ci sport rek taamu loolu. Waaw, loolu est-ce que
Boole cercle bu tëj.
Yow doo fi, yow booy Raxu doo fi grand yooyu mu bi ma nekkee booy. Waaw, Raxu mi comme yëpp yow.
Léegi li ma ko.
Ba pare Raxu booleeg cercle bu ñu tëj.
La question de Raxu mooy lan moo tax nga dem MMA?
Xam
Ak déclic bi fan la jógee ak ndax pare nga?
Waaw.
Parce que amul rasu de.
Est-ce que c'est pas business?
Zos. Zos, man ba may def musique en 90, Pape Sidi boobu xale la.
Du dëgg, boobu du ma xale, grand la. Boobu nii laa tolloon.
Yaa ngeen may bàyyi ma tontu aussi.
Waaw, Nga tontuwaale ma nag ci li ma
Léegi je te laisse faire.
Zos, vas-y.
Ci li ma la laaj.
Mooy.
Mooy quatre combats yi nga tegle.
Waaw.
Foo ko teg?
Ok. Man déjà man nee naa ne combattant la depuis à l'âge de 18 ans.
Maa la wax loolu.
N'est-ce pas? Donc booy def combat de lutte, lutte avec frappe laay def. Lutte avec frappe dañ lay jàngal boxe ba pare. Voilà, boxe nag ça va pas dire que boo jàngee boxe doo kawoo, parce que dañuy kaw ay champions du monde.
D'accord.
Te vous savez bien que aussi la lutte sénégalaise, c'est pas un sport naturel.
Ah bon?
N'est-ce pas? Si. La ma waroon ngay takk nit ba pare ba du mën léegi loxo nga dóor ko mu daal. Parce que moo tax ñeen dafa am leneen lu ci nekk. La lutte sénégalaise.
C'est mystique.
C'est mystique, tu vois. Beneen bi aussi mooy dama def aïkido avec Maître Dame Seck.
Tu vois?
May dégg au camp Leclerc. Ok, donc MMA ma pratique aux États-Unis 2014 ma demee di préparer Boy Niang rek laa entraîné MMA. Donc dafa nekk loo xamante ne aussi sport ma rêvé woon, yàgg ko bëgg. Dem naa bay signé 2017 encore, amaat contrat, waroon dem Suisse, amaat contrat, toogaat Sénégal. Donc dafa tombeeg moment boo xamante ne rek xëy na Yàlla fi la ko tuddee, ma signé ko, mais dafa ne yàgg nekk sama rêve, n'est-ce pas? Donc moo gën a naturel ci man bëre, parce que bëre da ngay quatre après kenn ñibbi.
Waaw.
Mu jeex. Parce que un moment il faut nga dem ba
Ba ne bàyyi naa.
Ba bàyyi naa ba wala ñu door la nga kaaw ba mënatoo.
nga
Parce que ñun loolu moo ñu gën a préféré, parce que yenn saa yi nga nit daan la sa fekk yaa ko mën, wala nga daan nit fekk moo la mën, on sait jamais. N'est-ce pas? Kon man dama pare rek pour eggali sama fin de carrière ci MMA, ci ba léegi maa ngi ci làmb ji. Parce que contrat MMA léegi xaw ma ne aussi léegi la gars yi nangu sax. Bu njëkk boo signé contrat MMA, gars yi duñu nangu nga def comme contrat bëre. Mais boo xoolee comme le cas de Reug Reug bi nga wax, day def contrat MMA.
Bombardier.
Waaw, de bés contrat da ngay boole contrat en même temps, ça dépend clause contrat yi ni nan lañ koy signé. Voilà.
Yow ban nga signé, ñaari yëpp?
Waaw, ñaari yëpp laa signé, waaw.
C'est bien.
Waaw, man nag wax dëgg yàlla combattant la. Li ngeen di calculer ak li may calculer mënul nekk benn. Man tax li ngeen naan si ay ree damay jàpp, parce que question yi tontu ko sax xëy na Moussa yaa ngi affaire yi sonal na la.
Xoolal docteur bi mu fi waxee tension rek, ñun ñëpp liñ ko wax ne ko feebar la. Noonu la, c'est normal.
Mais
yow yaa xam. Yaay sàmmkatu mbott.
Xëy na sonaluñu de.
Looy kii tamit da nga ne xaalis moo la si dugal. Kan mooy dugg dara ci xaalis du si dugg? Damay bëre di xeex di pour zéro. Il faut de l'argent.
Xam nga dañu xam Zoss bu njëkk, xam Zoss bu tey.
Mais sa waay li mu wax am na solo de, nee na dootoo daw de.
bu dee ay problème mu xaalis ngeen ne nit.
Foofu amul rasu de. Raxu li mu wax nee na foofu dañ koy tëj.
2006 laa njëkk a signé contrat 20 millions. Waaw, 2006 laa la wax. Waaw, boobu ñu fi am 20 millions da nga leen di compter. Du ay problème mu xaalis. Non si Ablaye moo fi dugal yenn xaalis yi.
2006 loolu
Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan ci cadre kii.
20 millions.
Bu ñu wax ay kii problème xaalis ci déedéet. Nit du ñëw dugg dara tax te dërëm du ci dërëm taxul mu dugg, du ma def loolu.
Kenn du fecc yàlla dee sax nag.
N'est-ce pas? 2015 ak TNT gis ngeen cent et quelques millions la.
Oui.
Donc du ay affaire problème xaalis yooyu. Da ngay def, da nga nekk ci carrière di ko gérer, bu jeexee jeex na.
Plan de
Mais il faut ñu bàyyi yenn calcul yi xaw a terre à terre yi, da lay sonal. Et puis nit ki, man du ma calculer ni docteur, man li nga war a am ak li nga war a nii, non, c'est yooyu daf may sonal. Man
Non, kon yow da nga jàpp ne sa kaw yëpp lëggéey la, gàllaaj la.
Non, du ma ne la gàllaaj. Non, je dis pas le dama ne la sport de combat mënul ñàkk kawoo laa la wax.
La pataake la.
Mais ma ne la ci biir làmb naturelul, parce que yenn saa yi jàpp la doo la nga daanu, mais je veux pas dire que yëpp ay.
Boo nee kaw ci làmb ji, boo demee ci MMA bi foofu la raxu tiitee.
Zoss, la moo war a mën a nekk sa
Raxu na tiit moom tiite ba mais man maay bëre.
Zoss, la moo war a mën a nekk sa atout ci booy def MMA yow en tant que un lutteur?
ba nga dugg
C'est quoi l'atout de Zoss?
MMA da ngay indi sa fort. Xam nga MMA da ngay ñëw par exemple ne yow nga ne comme lu kan ma wax léegi
Mix art martial.
mix Da ngay ñëw, ku ne day indi fort. Judoka bi day ñëw waneel dama dàq judo kii, dama koy mbot mu daanu, ma daan jàpp ko, maîtriser ko, dóor ko suuf. Ok, karateka bi wala kung fu man bi wala kii def aikido du bëgg nga laal ko, parce que boo ko laalee da nga koy daanal te xam-xamam day jeex. Bëri mbër bi tam day ñëw mbot la, wër la ndomba, nekk sa ginnaaw dóor dóor ba Kii di jàng jiu-jitsu moom day ñëw pincer sa loxo bi, jéem ko damm.
Ku nekk sa fort ngay doxee.
Ku nekk da ngay indi sa xam-xam.
Mais Zoss, est-ce que yow war nga mën a jël
Moom day ñëw mbot la moom. Mbot troisième pied.
Mais
Dama ne la mënuñ, ñun duñ dugg dara te maîtrise wuñ ko.
Très bien.
Reug Reug kii mu doon bëral bu Chacha.
Waaw.
Gagné na 13 fois champion du monde en jiu-jitsu, 13 fois champion du monde.
Mais
mu ngi doon gisoo ni mu doon daanee Reug Reug, ni mu doon yombee. Da ngay foog ne Sénégal ñoo fi dàq ba ñu dàq ñu bëre de. Dàq ñu bëre, dañuy daan ci biir MMA, mais daanu MMA du dara, ndax kooku bu la neexee daan damay tëdd pare ngay soog a bëre. Muy ngay soog a siffler boobu.
Waaw, est-ce que demoo ci MMA bi aussi parce que promoteur yi dañ laa lank tëgg?
Pape Sidi.
Mais Pape Sidi, Issa moom de en tant que professionnel.
Waaw.
Moom comme li mu wax léegi, signé na léegi combat boo xam ne sax xamul ki muy bëreel. Issa professionnel war na def loolu?
Dafa pare moo tax.
Loolu ce sont les
Maanaam signé te xamoo ki nga xam ne moom nga war a jàkkaarloo.
Dañ ne dañuy Xam la xam non, xam fi may waxee du loolu.
Loolu mooy I don't care.
Dañ lay signaler quatre contrats, quatre combats, un contrat de quatre combats, mais à chaque fois dañ lay proposer adversaire bu la arrangé nga jël, bu la arrangé wul nga bàyyi.
Ok.
C'est bon.
Signature bi dafa am loolu. Bu la arrangé nga jël. Bu la arrangé wul.
Et bien sûr.
Aziz ci élément am la nekk nii, moom mooy gérer lamb ji.
Dinaa ko woon ni que jigéen ñi aussi xam nañ ci dara.
Moo fi teewal Modou Mbaye Vas-y, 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 vas-y.
Alors Alors Zoss, man damay delluwaat ci say première apparition. Gis nañu ku mel ni Balla Gaye, Lac de Guiers.
Aziz, c'est le meilleur.
Kii daal jàpp na fi guy gi dóor ba mu tëdd ba mu kaawte, loolu da leen ci wax loolu.
Am ni même ma ñëw.
Sama xarit la.
Yow mosoo fee wax ci waa te Zoss bi mu dikkee ba léegi mu ngi koy wax.
Alors gis nañu ku mel ni Balla Gaye wala Lac de Guiers 2, daanaka yéen a duggandoo ci làmb. Depuis loolu man am di déglul. Alors man parcelle déjà laa dëkkoon, unité 4, ñoo bokkoon koñ. Ku ci mel ni Zoss ak Akon, on habitait ensemble. Te gis nañ ni que tout le temps yow Zoss da ngay jékki-jékki bàyyi lutte, bàyyil nga fi ay temps lutte, dugg ci politique bi, dugg également ci ay business. Bi ñu la ñëkkee laaj ci benn entretien bi nga defoon Sénégal, da nga ne samay activité ak business yu ma nekk mayetuma ma yem rek ci lutte. Donc tax lu mu doon wax nii pour dëggal Est-ce que nekkul aussi business boobu nga jiital parfois ci sa carrière ba tey daanaka moo tax nga dugg ci MMA bi? Est-ce que tey li nga dugg vraiment sonj nga ko bu baax a baax? Parce que tey je me dis place Modou Lo bu mu am nii, moi je me dis que Zoss ko waroon am parce que yow bu ñuy wax parcelle au début yow nañ tegoon ci kaw, comme ni ma la ko waxee, ñoo bokkoon koñ. Quand combat Zoss daanaka koñ bi kenn du toog. C'était vraiment benn moment bi nga xam ne parcelle yëpp yow nañ topp, yow nañ doon topp. Mais gis nañ à un moment nga def benn recul ci sa carrière. Est-ce que jiitaloo un peu business bi ba tey ba yàq sa carrière benn instant?
Non, xam nga man Xam nga aussi nit ki lépp looy def rek am na intérêt bu ne ci kanam, mooy li ma wax chaque jour.
Businessman.
Parce que aussi ñaanuma Yàlla rek di bëri di bëri bëri.
Mais yàlla béya ba am na yoo xamante ne mënut a ñàkk ci carrière lutteur, maanaam maîtrise ci li ngay def, même bu fekkee business am na, mais xam-xam ba tamit wala je sais pas moi.
Comment dirais-je?
Ci waay waay Zoss waay. Non Zoss man Tout Zoss là, moi je l'aime bien.
Dama ne.
Non, mais
ci waa comment dirais-je?
Non, dama ne bañuma Business.
Vas-y.
Mais avant business aussi, comme dara boo ci dugg laata ngay prioriser business bi, xam-xam bi war na fee nekk après nga.
Ci lan laay business pour yow?
Ci li
Dóorante.
Boo ci dugg di business da ngay damay business ci MMA. Tu veux dire damay business ci biir MMA?
Waaw, man bon, c'est juste une question en fait que je te pose.
Ah, Loolu c'est impossible.
Est-ce que retour bi business la? Loolu la bëgg a wax quoi.
Waaw, est-ce que loolu nga ciy xaar en fait?
Non, xam nga lépp looy dugg, xam nga tey président MMA bi canal ma ko wane. Canal Horizon, c'est un niveau dafa yéeg.
Voilà.
Niveau bu high la. Donc ñu woo ma di ma signer carte contrat.
Barki borom njëriñ.
Jox ma loxo.
Lii laa bëgg, ay bantamba, ay père Bekaay naan.
Xam nga
ay waay Zoss.
Ay déglu
Mais Zoss du business moo ko ci
Xam nga loolu
Xam nga.
Moom lay tontu.
Non, il faut ngeen déglu ma.
Waaw.
Waaw, vas-y, vas-y.
Tamit vraiment bu nit bu waxee.
C'est ça.
Ngeen may ma aussi.
Nga tontu.
Attention, bu docteur yi wax da ngeen di déglu docteur yi, da ngeen may déglu.
Déglu nañ la.
Da ngeen bëgg a wax sax ngeen faussé waat ma parce que da ngeen di wax ci sama place.
Vas-y.
Lépp looy dugg dafa am business. Du ma la wax mukk amul business. Il faut nag borom xel laay waxal, waxuma ak ay dof. Lépp loo dugg ci àdduna, muy pharmacie bi, muy pharmacien, mooy ñëpp day am business. On a discussion mais même pas. Mais quel genre de business? Da ngay dem jël xaalis bi pour dem daanu ji parce que xaalis bi fa ne. Defuma loolu, ñaanuma ko Yàlla. Parce que gàccey daanu xajul ci man, parce que aussi man nitu jom laa, doomu séeréer laa. Sama papa séeréer, sama yaay séeréer la. Jom dafa ne ci man. Munu musuma signé di xalaat dama war a daanu ci. Bi ma jëlee recul nag, j'ai plein droit de prendre des reculs parce que j'étais dans des dynamiques de défaite yoo xamante ne arrangé wu ma. Moo tax mu reculer, créer une société qui s'appelle S-Fly One depuis 2012. Le plan RSE bi muy moom laa jëloon teg ko comme don de sang di ci dérouler santé pendant 4 ans. C'est juste ça. Bañ ma laajee, ma xam ne sama conférence de presse ñu ngi koy yàq ci bëre bëre, ma ne leen dama tourner domaine, maa ngi si beneen domaine. Mais nit ki bu dee da nga bëgg gis si moom comédie, da ngay wala da nga gis si moom lu reetaan lu, mais docteur bi am na benn mot bu ndaw da nga koy dagg yóbbu ko TikTok di ci fo.
Dëgg.
Loolu yow la concerné.
Dëgg la.
Mais l'essentiel intellectuel, il écoute l'essentiel de la communication. Tu vois, ñi nga xamante ne aussi c'est le monde terre à terre, fa la ñuy ne di comédie. Mais nga comédie sans vidéo taxul nga def ma comédien. Boo dajeeg man ci mbedd bi indi ma affaire comédien, dama lay duma. Exemple laa lay jox.
Bu jël
Daa am yoon.
Non, dañuy waxtaan, non, dañuy waxtaan, non, dañuy waxtaan.
Leen di ku wax rek nga ne comédien.
Dañuy waxtaan sur le cadre général.
Wax kulun yi ak dof yi, mais ñoom ay dof lañ, mais comédien nit la de.
Non, waxuma la du nit, comprendre de. Dama ne boo soxlaa comédien da ngay dem si am di mignon wala nga dem si, mais doo ñëw fekk Zoss bu def communication nga dagg benn partie ñëw bëgg ko jàpp kaañ. Foofu laay waxee.
C'est vrai.
Tu vois, parce que la preuve bi ñu defee, ma defee ak Sané émission ngonal boobu ne du ma naan café parce que dañ ma doon tutoyer comme si ni may solo affaire yooyu, que man damay prek, damay ñaan, damay naan ay affaire. Ci laa ne man du ma tox, du ma naan ataay, du ma naan café. Bi ma waxee loolu, ñu jël dagg ko. Au lieu, c'était en 2014. Ñu dagg loolu di ko foowee.
Man loolu rek laa gis ah.
Waaw, merci beaucoup. Yow, au lieu nga xool l'intégralité de l'émission et l'essentiel des paroles, non, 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 da ngay jël seen li nga dagg jàpp Zoss boo ko jàppee benn kaañ. Donc affaire bi commencé am buzz, am siiw. Saa neex woo ma ne ma da ngay ñëw sama plateau. Ma ne ko pour lan? Mu ne non, li ñu doon def dafa neex. Ma ne ko man du ma comédien. Dañ ko def ñun dëgg ko muy neex, mais ça n'a rien à voir ak ma suis un combattant. Mu wax ñëwul, ma ne ko ñëw ma, mi ngi may dégg, ñëw ma ne ko ñëw ma parce que su ma ñëwee wala lancé ay beneen affaire sax dañ lay jàppee un comédien. On te dit la vérité. Moo tax demaatuma si émission.
Mais da nga bëri jàmm, da nga neex deret.
Ah non, xam nga.
Zoss, xam nga léegi bu fekkee yow, bu fekkee nit ñi dañuy wax ak yow, man ce visage là de Zoss maa ngi koy door a gis. Zoss, ñun lu ñu la xamee mooy ce jour là Da nga nekkoon si muudu ku ñëw si émission ngonal di toog di waxtaan di foo di kaf. Léegi partie boobu nag mu am si benn partie boo xam ne gars yi dañ ko jël challenge ko waxtaan et puis ça c'est passé de manière fun, mais kenn jàppewu la comédien boo amee
Non, dafa am partie show.
Waaw.
Partie show boo xamante ne c'est normal boo nekkee un combattant.
Waaw.
Pour sponsoriser ñeme la, dafa am partie show booy def.
Waaw.
Tu vois, il faut nga wax loo xamante ne slogan la et tout. Loolu ba léegi ça n'a rien à voir ak
Mais kenn jàppewu la comédien yow boo amee lamb ga.
Non, waxuma la yow de, dama ne y a certaines personnes yoo xamante ne il aime bien considérer les gens comme ça, comme le docteur wax léegi, un lutteur qui fait une communication, tu vois pas la lutte, tu vois pas la communication, mais tu le vois comme un lutteur. Ah, mbër bi léegi mooy joxe, parce que sénégalais moo am esprit boobu.
Lu muy wax dañ ko koy
Mbër yi dama nga jëlee mbër yi.
Dëgg la.
Parce que am na benn genre étiquette bu ñu la bëgg a takkal. Loolu nag Tyson ak ñoom Moustapha Gueye dañ ko fi dindi woon. Ñëw nañu indi benn facette boo xamante ne il exprime bien, xam nga, mën a dem ba accéder aux ambassades des États-Unis, ñu mel leen ay visa et tout, parce que ñi ngi wane ne foofu le sport est noble. Ndax bu njëkk dañ naan mbër blouson lay sol, xamal blouson du fépp nga koy sol. Chaque foo jëm dafa am tenue. Loolu yëpp ñu ngi ciy communiquer ak nit ñi. Mais nag cadre bii que da ngay jël xaalis bi parce que da nga war a dem, xam nga, genre business la. Non, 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 lépp looy dugg business la, mais dama ci dugg incha Allah pour am ay victoire. Ndax ba may wax MMA, boo xoolee vidéo yi depuis 2014, je parle de MMA, je parle de UFC, tu vois. Donc léegi la ma Yàlla may pour ma signer ko, c'est juste maa ngi koy signer.
Mais da nga ko yaakaare woon ci keneen kon xanaa?
Ah.
Da nga ko yaakaare woon ci keneen.
Ça veut dire?
Maanaam MMA bi nga doon wax depuis 2014, il a fallu que Eric Favre ñëw pour
Non, boobu UFC la, UFC moo nekkoon sama souhait.
Option.
Bon, parce que États-Unis pour nga UFC moo la mën a dimbali nga jël ay coach yu mag ñi lay jàngal ay self défense ak nga boole ko ak bi lutte bi ma wax ni ñu yóbbu la au niveau international.
Da nga ko yaakaaroon ci beneen nit pour mu lijjanti la nga am accès foofu.
Non, mën naa am accès, c'était trop facile, mais souvent temps yi may permettre ma dem def ko, du ma ko def.
Bah, t'étais pas prêt quoi.
J'étais pas prêt souvent parce que y avait d'autres choses à faire. Léegi nag lii dafa tombé juste ma nekk moment wu soxla ko, ñu defal ma ko.
D'accord.
Tu vois.
Am naa question pour Joss. Sànq si biir wax ji relevé naa que nga ni làmb ji tey ni mu demee fii, bëgg nga yokk sa carrière, am feneen foo jëm, parce que 2006 yaa ngi woon ci 20 millions, yaa ngi wax 2014 xaw ma 2013 ak TNT bi yaa ngi woon déjà plus de 100 millions. Bu fekkee sport business bi Tyson doon wax, MMA bi nga dugg, sur le plan yaa ngi wax wàllu carrière am na lu mu mën a def ci sa palmarès, mais ci wàllu xaalis, est-ce que cachet yooyu am na yu ko gën a néew wala yu gën a kawe lay doon sur quatre combats déjà? Beneen bi moom mooy 100% parcelle bi ñu wax, Thérèse di wax ni yow yaa ngi parcelle, say relation ak ñu demee ni Rock Énergie, ñoom Modou Lo entre autres. Et puis beneen côté boo wax ni wàllu mystique, mystique yow lan lay représenter ci làmb ak yow lan la la jaral?
MMA bi sax daa am mystique léegi de.
Sa première question bi joxaat ma ko.
100% parcelle bi.
Non.
Non.
Première question bi, c'est juste par rapport ak sport business. Maanaam yaa ngi ni yaa ngi dugg ci MMA 2006 20 millions, 2013 xaw ma 14 plus de 100 millions. Tey foofu sur le plan carrière am na fu mu la mën a yóbbu MMA bi, mais est-ce que ci wàllu cachet dina yegg foofu wala déet, te yaa ngi ci quatre combats? Beneen bi mooy 100% parcelle bi ñuy wax, relation yi nga xamante ni tey Zoss am na ko ak ñooñu. Côté mystique lan la la jaral ak làmb bu ñu koy wax, comme nee nga yenn saa yi nit préparé loo xamante ni làmb taake wala lend dóor nit, est-ce que mus nga rencontrer des choses yoo xamante ni ci mystique ñu wax la ko ci sa combat, wala yoo xamante ni tey investir nga ko ci bu démb doon tey doo ko def wala déet?
Voilà, de un mooy dama lay njëkk a tontu foofu mooy MMA participer la déjà. Mooy participer au genre am nga accéder au niveau international déjà, de un c'est un CV. Mooy Waaw, ci carrière bi c'est un CV, am naa licence internationale.
carrière bi quoi.
Ñoom ñoo gérer tout ce qui est charge, fooy la war a nekk, en Côte d'Ivoire la war a nekk, ci billet d'avion, hôtel et tout, tu vois, licence internationale lépp moom ñoo gars yi ñoo koy gérer.
C'est quand? C'est prévu quand?
Pour le 17 mai avec Eric Favre, n'est-ce pas? Donc accès boobu ngay accéder au niveau international rek, c'est quelque chose, tu vois. Ba pare boo gisee ñu jël quatre combats, c'est parce que cachet bee tax ñu jël quatre combats, parce que cachet bi bu baaxee da ngay jël quatre combats pour globaliser li ngay mën a def, n'est-ce pas? Beneen bi mooy Rock Énergie ngay dégg noonu, ñun Pikine lañ doon bëre, man maa formé Rock Énergie fa Xaarim Gajaga.
Talla Gaynde, Malick Maîtrise, sunu kër laa defee réunion parce que gars yi dañu xawoon ragal Baboy boobu daf ñu nappoon gën a nekk sunu grand, tu vois. Ma ne leen ñëw leen sunu kër ñu def fa réunion bi. Bi ñu créé première réunion bi sunu kër, man laa ko créé pour nangu tey coow li. Bu ñu nee kan la, ma ne Zos. Maanaam fit boobu dama ko yàgg am. Zos moo jël initiative bi ne gars yi ñëw leen sama kër. Après nag par la suite leen Demba Dia lañ dem seeti Demba Dia, mu jox leen tur Rock Énergie. Boobu nag ça n'a rien à voir ay Modou Lo, ay Garga, parce que boobu ñoom suñuy rakk lañ, n'est-ce pas? Boobu ñun ñu bëri sax dañu naan contentieux, musuñu am benn contentieux franchement. Après dama détaché waat parce que dama bëggoon déplacer écrit bi par un benn combat ak waa Balla Diouf, waa Fass. Ma ne nañ déplacé de koñ pour ñu bañ a piéger ci benn endroit bi ñu nekk. Ñu ne loolu duñ ko mën. Ci laa génnee aussi créer l'écurie Dóor Dóoraat. C'était en 2004, n'est-ce pas? Donc du dara 100% parcelle man maa ko njëkk a woote parce que bi ñu jóge Pikine dama woo Moussa Dioum dem si yàlla si ñu woo ñëpp ne leen ne ñëw leen ñu, yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Ñu woo ñëw leen ñu def 100% parcelle. Donc loolu maa ci njëkk parce que souvent su ma sama temps permettul ma entraîner 100% du ma ko def. Su ma sama liggéey tënkee aussi, parce que samay booy bu doon tey dama am contentieux ak loolu, sama booy du ma leex ñi fay dem. Dama leen ne booy bu di diw amee combat dem leen 100% ba ngeen entraîner. Mais peut-être man comme li ngay wax dangay bëri ci yu may nekk yoo xamante ne du ma am temps, mais je suis fier de parcelle, de 100% parcelle.
Mystique bi.
Mystiquement aussi j'étais pas trop mystique, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Dañ laa mos a jekku ci gàllaaj gooy fàttaliku lool.
Waaw, loolu la. Dama doon ñëw du ma takk dara parce que dama yaakaar ne mystique ay naxaate la. Xam nga, donc il fallait que ma am ci ay conséquences war a bëri ci suba la veille bi nii du ma mën a gis naaj, sama bët yi di metti, lumière boog xam nga affaire yi di metti.
Accident.
Ah.
Accident yi nga amoon tamit avant combat bi juste.
Waaw.
Amoon na boo xam ne am nga accident juste avant combat.
Waaw, avant combat loolu maak Ada Fass la. Donc dama accidenté jusque ma accidenté ñu yóbbu ma dalal jàmm, mu juwaa dalal jàmm transféré ma 20 heures la, 20 heures, 21 heures, 22 heures, 23 heures, scanner yooyu di génn ba 4 heures du matin, scanner yi soo génn ñu yóbbu ma fan.
Mais bi nga déggee écho comme quoi que ni moo ko fabriqué, moo ko créé, scénario la, nan nga dundee loolu? Ça ne t'a pas fait mal?
C'est-à-dire?
Bi nga déggee ñu naan comme accident bi muy wax nii.
Waaw.
Ñenn ñi di wax naan non, Zoss
Non, mais xam nga tey par exemple tey leen rek doy na misaal. Leen rek doy na misaal mooy Sonko mi, gars yi ñoo ko fi teg. Commencé gul ñu ne na fi jógee. Gis nga Sénégal moom, non, exemple laa lay jox. Critique mënoo ko bañ. Bu dee nag da nga bëgg a yor sa téléphone di xaar ay commentaire, ah, doo dem. Man je suis parti de rien du tout.
Tout à fait.
Je suis parti à 30 000 francs un combat. 30 000 francs.
Ouais, au début.
Balaa jour combat bi 30 000 yi jeex na. Pour ma lekk cere pour am 100 francs problème la. Mënu ma dem ba accéder aux centaines de millions nga expliquer naan ma kii moo créé accident, lii moo ko tey. Man ma lay déglu, du ma la déglu parce que dama jóge ci pauvreté boo xamante ne mënu ma ko expliquer, mën a accéder benn niveau.
Docteur a une question.
Commentaire la, mënoo ko bañ.
Sa collègue docteur yi de laa bëgg ñu poser la question.
C'est benn question.
Après ma jigéen maa ngi ñëw si yow, waaw.
Mais.